Illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Boo amee alal mën a dem Makka, nga dem Makka. Nga li ñu war moo la war, li ñu yaakaar moom nga yaakaar.
Waaw mbokk yi, comme ni ñu ko defee rek, Sunugal 24 saa su ne day dox ci seen yitte. Bañ ñëwee ci kër imam bi, mbokk yi, bañ fi ñëwee tamit fii doxantu ak sunuy caméra, saa su ne lu ñuy teel rek mooy askan bi, saa su ne diine yokk ci biir askan bi. Loolu moo ñu tax a jóg Sunugal 24 teewal fi askan fi. Ñëwee tamit fekk nañ fi loo xamante ne dafa daw suñu yaram, mooy ab soxna boo xam ne dafa ñëw jox boppam ki nga xam ne mooy sang bi nga xam ne mooy Seydina Mohamed, di dugg ci biir diine bi nga xam ne mooy diine l'islam. Ah, ñu teelu tuuti rek, am mbégte tuuti tey imam, lii sunu bët moo ko fekkee. Ah, di la jaa jërëjëfal, nga sànni ci ay kàddu rek.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla ba tey, ndax lii dolleeku la si lislaam, ndax lislaam rek mooy dëgg. Yàlla wax na si Alquran ne inna diina inda Allahi lislaama, diine daal fa Yàlla mooy lislaam. Wax na tamit ne képp ku tànn beneen diina bu du lislaam rek, moom Yàlla nanguwut ko. Kon nag lii yëpp dafay wane ne lislaam rek mooy dëgg, ndax yonentu wax na ne alxaqu yaaluhu wala yula alayhi, dëgg rek mooy féetee kaw te dara dootu ko féeteeti kaw. Macha Allah, lii dolleeku la, ndax lislaam bis bu set si dolleeku rek si la jëm. Tey kii nii, macha Allah, Yàlla dimbale na ko, dugg na si lislaam tey. Loolu dolleeku bu rëy rëy la si moom mii nga xam ne ñëw na si lislaam, ndax moom moo soxla lislaam, waaye du ne lislaam moo ko soxla. Ndax Baay ba mu demee Gaana, ñu ne ko yow Kwame Nkrumah gannaaw sa xarit la, doo ko wax mu tuub? Mu ne ko Nkrumah moom moo soxla lislaam, waaye lislaam soxlawut ko. Kon nag képp ku dugg si lislaam rek, njëriñ li si moom rek lay dellu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax si loolu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla saxal ñu si lislaam ñun ñëpp, Yàlla wattuñu si lislaam, wattuñu si gëm Yàlla. Alhamdulillah.
Imam, léegi lañ doon waxtaan ci li nga xam ne mooy actualité. Lii ñëw firndeel dëgg gi, ndaxte lu dul dëgg rek l'islam doxu ci. Tey jii ñu fekkee dëgg goo xam ne confirmation la. Di la laaj rek tey tamit, tey sa kàddu gi nga xamante maanaam weesuwul sax buñ ne juróomi simili sax, l'islam ñëw teewee ak dëggam. Tey yëg-yëg boobu lan la la def?
Waaw, yëg-yëg bi mooy sant Yàlla rek, te xam te gën see xamee te gën see ngoy sin diine rek, ndax xam nañ ne li ñu Yàlla jox nii mooy dëgg. Ndax léegi nii ñu ngi wax ci Macron, si yàq gi nga xam ne mu ngi koy yàq si lislaam. Gis nga Yàlla def na dolleeku bii tey, kii ñëw moom it dugg si lislaam, te loolu dolleeku la. Loolu mooy waaye ne lislaam ca kaw rek la jëm, te lislaam it ca kanam rek la jëm. Kenn mënta fay lislaam, te kenn mënta xeex lislaam. Ndax wax naa la léegi waxi Baay bi benn Américain di wax naan lislaam mooy diina joo xam ne doom yaa ngi koy xeex, ñu duut diina, ñu duut doomam ñu ngi koy xeex, waaye bis bu set rek mu ngi dolleeku. Waaw, te ñun lii yéen a ko tegal seen bët, seen bët. Waaw, du lu nit sos, du lu kenn def, waaye gis nga léegi ni ñu ngi wax, waaye lislaam it ñëw na dëggal boppam, di waaye ne moom day dolleeku rek. Waaw, moo tax di ñaan Yàlla mu saxal ñu si lislaam rek, waaw, si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Naa ñëw foofu mooy Baye ak américain yi, Baye ak nigérien yi, loolu bëggoon naa tamit nga leeral ñu ci.
Waa Baye mësta dem Amérique, waaye moom doon na wax mu ne bu ko benn nit oo woon Amérique ne dafa bëgg a tuub, mu ne moom dana dem Amérique ngir tuubal kooku, waaye ngir dundam demut Amérique. Waaye sëtam di Cheikh Imam Hassan Cissé radiallahu anhu, moom moo dem Amérique. Ba mu demee Amérique 2007, gars yi bind nañ ne marabu bi nga xam ne moo ëpp taalibe Amérique mooy Imam Hassan Cissé radiallahu anhu. Moo ko fa dugal, dugal fa lislaam, dugal fa tariqa tijaaniya. Donte sax lislaam bu bëri woon foofu it, bu fa nekkoon it bëriwut fa, ndax ba muy dem London di jàngi, maamam moo ko fa yóbbu.
Ba mu paree jàng am liggéey ci Muammarul Qaddafi, ci liggéey buñ ko waroon a fay. Mu wax yónni Sëriñ Makki si Baay pour mu waxal ko Baay, ne ko dafa bëgg a dem liggéey boobu. Baay ne ko: man li ma bëgg man mooy nga dem jàngi ci angale. Gis nga ba mu demee Angleterre 1900 ba 1900, mu ngi dem foofu 1974. Gis nga ba 1976 si la dugg Amérique. Ba mu duggee Amérique, waxtaan bi mu fa njëkk a def, def na ko si 3 waxtu. Ba mu paree, américain yi toogoon foofu ne ko: ñun ñii ñëpp tey boo joxee ndigal ñu dugg si tariqa tijaaniya. Ndax da ngay gis ne mas naa nekk ak benn waay moom imaam, ndax dama lay won yari baay, ndax imaam yari baay la, bàyyi ko defar. Dem na fekk benn si benn restaurant, lekk ba pare. Ba mu pare mu ñëw si borom restaurant bi, toog ak moom di waxtaan ak moom, yëkkati alal ju bëri may ko. Yàggul dara waa ji dugg si lislaam. Ndax loolu mooy jikkoy lislaam. Dem na it benn journaliste yi ñëw di ko laaj naan ko lislaam joxut jigéen xaq. Mu ne ko ñeenti yonantu seen yaayee leen yar te seen baay yi fekkee wuñ ko. Mu ne ko yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yontu Yàlla Isa, yontu Yàlla Muusa, yontu Yàlla Ismail. Mu ne ko ñeenti yi seen yaay leen yar te seen baay yi fekkee wuñ ko. Mu ne ko lislaam joxut cër jigéen, ndax lu tax muy séddale góor di am ñaar, jigéen di am benn? Imaam ne ko buy kër, bu ñuy tabax kër, góor ay tabax kër; bu ñuy joxe dépense, góor ay joxe dépense; bu ñuy takk jabar, góor ay takk jabar; bu ñuy joxe can, góor ay joxe can. Mu ne ko man mii suma bàyyi génn àddina bu yàggut, man li ma fa donnee dama si dolli suma alal ngir dépensoo ko, waaye suma rakk yi jigéen lañ ca am, ñoom dem nañ jaay ko lu leen neex. Waa ji dem ba benn jamono, waa ji ñëwaat. Imaam ne ko: ndax dangaa am looy laajte? Mu ne ko: déedéet, aw ma lu may laajte, tey damaa ñëw ngir dugg si diina ji. Nga gis ne moom si boppam daan na wax, toog na di nettali si benn waxtaanam, mu ne am na benn américain bu ko mos a ooyee dëkk bu sori ci Amérique, ne ko ba ma tegee suma loxo si sa loxo ba tey mooy ma Yàlla. Waaye loolu yëpp jeexanteli Baay la. Yaa ngi laajte Baay ak Nigéria. Baay ba muy dem Nigéria, mu ngi fa gannaaw ba nga xamee ne jugee na aj 1937. Ba mu ñëwee Nigéria la dem, ndax boori Kanu la dajeeg foofu. Ba ko boori Kanu gisee ne ko dafa am ku ma doon wër, ndax yow la? Baay ne ko man la. Ndax moom dafa ñaanoon Yàlla ne bu ma demee, bu ma gisee xalifa Cheikhu Tiyaan, bu ma demee ma yeeslu si moom. Ba mu gisee Baay yeeslu si moom, Baay it ba mu ñibbisee aj, toog na diit bu yàgg doog a dem Nigéria. Ba mu demee Nigéria, Kanu gi ngay dégg li muy rëy rëy yëpp, Baay 6 fan la fa def. Kaashiful Albaas la leen bàyyil. Am na ñoom Maalam Tijaani Ousmane, ñoom Maalam Sani Kaafanka, seen sëriñ biñ nekkaloon. Ba nga xamee ne Baay ñëw na, ñoom bañ jàngee Kaashiful Albaas ñoo ñëw seen sëriñ ba ne ko ñun dañoo bëgg dem toppi ji Baay. Sëriñ ba ne ko ndax ñeme ngeen ma fee bàyyi dem di toppi ji beneen sëriñ ku may man? Sëriñ ba ba mu tëddee nelaw si la gis Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ne ko xanaa xamoo ne si àddina aw ma benn xalifa lu mooy waajoo ji ñëw fa. Sëriñ boobu si la xëy wax ñoom Maalam Tidiane mën ngeen a dem. Maalam Tidiane Ousmane moomu ak Maalam Sani Kaafanka bokk nañ si ñi ñoo njëkk a ñëw Madina ci waa Nigéria. Te waa Nigéria it ba fa bàyyi di dem, ay borom xam-xam yu mag la ñu fekk. Loolu Sénégal war nañ koo xam. Bu ñu yaakaar ne bàyyi dafa tëb rek dugg Nigéria rek waa Nigéria topp ko. Ndax gis nga addina bii bu duwutoon ak mboot ak faydatu tijaaniya bi, bu fa duggee dara du xew, ni fa ñeneen ñuy duggee di génn, loolu rek lay amee. Waaye mboot ak fayda tijaaniya bi nga xam ne addina yëpp ñu ngi ko doon fuglu, loolu la fa bàyyi duggee, addina yëpp it nangul ko fa. Yaa tey boo demee Nigéria, lu ëpp ay millions yi millions personnes ñu ngi fa nekk ay taalibe Baay. Te loolu mbir ak Yàlla la, Yàllaa ko def. Ndax xam nga Cheikh Tidiane wax ne taati faydatun ala ashaabi hatta yadxula naasa fi tariqatina afwajan afwajan. Faydu dana ñëw, waaye da nga gis ay kuréel yi kuréel dugg fa. Wax naa léegi ne Baay wax na ne fa faada minni sirruhu fala ahad yaxsuduni ma arafa Allah samad sawaul kibaaru wa sigaaru qad qaruba alxabibu wal mazaaru. Mu ne mbóot mi bëbb na ci moom ba nga xam ne ziyaare koo kaay bi jege na. Mu ne muy góor, muy jigéen, muy ndaw, muy mag, képp ku ñëw si moom rek dana àgg ci Yàlla. Te faydatu tijaaniya boobu, muy waa Nigéria, muy waa Mauritanie, muy àddina bi yëpp daan nañ ko fooglu. Ndax am na benn waay bu nekkoon Nigéria ku ñuy wax Cheikh Ousmane Danfodio. Kooku digganteem ak Baay 100 at dox na si, waaye mës naa woy benn woy di wax ne di wax feeñ ak Baay, di wax, wax na ba fu muy feeñ, wax na kuy baayam, tudd na turi baay mu may muy Maam Alaaji Abdoulaye, tudd na turi yaayam, te boobu 100 at moo dox digganteem ak Baay, Baay doog a feeñ. Kon nga xam ne Ñooñu yàgg nañoo foglu faydatu tijaaniya bii. Loolu moo tax ba fa Baay duggee it, ñoom ñëpp it ñu nangu loolu, gëm loolu, bëgg loolu tamit. Loolu lañ toppee Baay, ndax duwut ne dañoo toppee Baay ngir ay alal wala ngir déedéet, Yàlla rek lañ toppee Baay. Ndax xam nga dañuy wax ne bëccëg soxlawul tegtal. Bëccëg moom gumba sax bu bëccëg jotee dana xam ne bëccëg jot na. Waaye ñoom bañ gisee Baay rek xam nañ ne lañ doon wër mu ngi si waa ji. Baay mas na dem di dem Mauritanie, ba mu demee ba àgg fële Ndar, dajeeg Cheikhaani, mu yéex a ñëw. Cheikhaani ba mu ko gisee lu mu wax? Achamsu badat bi leyli taaliwa saadu wa ma kaana sha'nu shamsi bi leyli an tabdu. Li mu wax mu ne kañ la jant daan fenk guddi? Xam nga leer ak jant mooy loo xam ne bu fenkee ñëpp danañ xam ne jant bi fenk na, ndax weer bii di leer guddi ci leeri jant bi lay jëlee, muy bidiw yeeg yëpp. Loolu moo tax ba Baay feeñee nag si àddina bi, ñëpp nangu ko te ñëpp gëm ko. Mbir moomu nag moo tasaaroo tey si àddina lépp. Ndax ca Koosi nga xam ne boobu faydu bi génnagut, lan la Baay wax? Dafa bind benn waay leetar benn ne ko: maa ngi lay oo si faydu tijaaniya bi, oo ma la pour nga ñëw dimbale ma, waaye maa ngi lay xamal ne fu suuf si yegg rek faydu bii dana fi yegg. Ci Jawaahir Rasaayil am na ku ñuy wax Alassane Ndiaye, si muqaddami Maam Alaaji la bokkoon. Baay def ne ko: boo mënee ñëw si faydu bii nga ñëw, boo mënta ñëw bul xeex faydu bi. Mu ne ko faydu bi xeex ko du yokku faydu bi dara lu may feeñ. Mu ne ko te képp kuy jéem a nëbbu faydu bi du ko yokku, du ko mën, mënu koo nëbbu, daf koy yokku feeñ rek. Ndax xam nga ne faydu bi bu fekkoon ne mbir la moom xam ne du dëgg, mbir mi fay na bu yàgg. Ndax wax naa la léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxaqu yaaluhu wala yula alayhi, dëgg mooy féetee kaw te dara du ko féetee kaw. Loolu moo dugg Nigéria, mboot moomu moom lañ naan ba nga gis ne tey foo leen fekk Baay rek lañ bëgg, Baay rek la ñuy nooyee. Ndax ku génn tey Sénégal dem ba foofu sax, boo ootewul ne taalibe Baay nga sax, pour njëriñ nga nga fa soxla doo ko am. Te loolu yëpp mbaax ak Yàlla la, Yàllaa ko jox Baay. Te Baay ba mu ootee faydu bi ba léegi kenn oote waatu ko te keneen dootu ko ooteeti ba pencab Yàlla. Ndax la nit ñi doon xaarit Yàlla matalee na ko si loxoom. Ndax Abdoulaye Wulul Haaj benn naar la, wax na Baay ne ko faydu bi ñu bëri oote nañ ko waaye matewut seen loxo, waaye maa ngi lay xamal ne ci sa loxo lay matee, waaye di nga gis si noonee loo xam ne kenn mësu koo gis si àddina. Waaye amul sikki ne Yàlla matal na loolu, te ba lay ba tey mbir maa ngi dem te du dañ di demit ba pencab Yàlla. Waaw.
Di la jaajëfal tamit imam, kàddu gi set na te neex naa dégg. Di jaajëfal ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, te di leen wax ne saay su ne ñu ngi ànd ak yéen lépp li nga xam ne mu ngi xew fii nga xam ne mooy Kaolack ci gàmmu 2020 bi, ñu fasee leen ko bokk ak yéen. Maanaam buñ ci jógee ci waxtaan beeg sëñ bi, dañ ñëw fas yéene jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo fi indi ndaw si nga xam ne moom moo yeeslu boppam dugg ci biir lislaam. Sëñ bi, ñu lay laaj rek, moom donte mënul wax fu mu nekk nii, xam naa xol bee tooy. Ñu lay laaj moom lan moo ko motiver ba mu dugg ci diine bi nga xam ne mooy diine Seydina Mohamed, rawatina ñu nekk ci weeru bi nga xam ne weer bi ñu koy màggal. Ñu lay laaj moom lan moo ko motiver tey ba mu dugg ci biir lislaam.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbooleem jotaay bi, jiital nuyu bi suñu sëriñ, suñu wasila, suñu lépp, di ko ñaanal Yàlla li nga xam ne duñ dañ di ko ñaanal daayman, mu Yàlla defal ko fan bu gudd, may ko wér gu yaram, ba mission bi nga xam ne moom la bëgg doxal ci aalamul islam bi ak ci faydu ibrahimiya bi, Yàlla lépp matee ci loxoom ya rabbi. Waaye di ñaan ñaan boo xam ne tamit duñ dañ di ko ñaan mukk, Yàlla suñ bëggeel yokk ci moom daayman. Soxna si Suède la jógee, Suède la jógee ñëw ci gàmmu gi. Njëkk muy nekk jullit nag, dafa am muhabba ci Imaam Hassan Cissé, dafa am bëggeel ci Imaam Hassan Cissé. Njëkk muy jël muy tuub nii, daan na pratiquer mbooleem lu jullit di pratiquer, di julli waxtu yi juróom, di dem ci place xadara yi, wante xañ na boobu dafa xamutool moo tax muy def loolu. Ñun ñii tey suñ demee ba toog ba mën a téye micro nii sax di wax, sëriñ bi moo ñu defar wala matuñ sax. Tey la soog a gisanteeg man, ba mu gisanteeg man xamuñ nag lu mu def ba am motivation mu jugee ci man, parce que si lu ñu sëriñ bi yar rek si loolu lañ nekk. Te suñ kurus julli dem ci wasifa dem ci loolu rek lañ nekk. Tey la ma gis, ba mu ma gisee Mu woo ma wax ci ak man. Far Yàlla def man ak moom ñu bokk kuñ bëgg, muy Imaam Hasan Cissé radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Mu expliquer ma loolu, te man damay faral di wax ne man képp koo xam ne bëgg nga Imaam Hasan rek, man bëgg naa la. Ba ma waxee loolu, si minute bu ma ko wax, ma am mbëggeel bu jëm si moom, nag luñ bokk ku ñu bëgg. Yàlla def tamit musul gis sëriñ bi, wante nee na ma, mu ne ma xaw ma kan mooy sa sëriñ, wante si kooku laay demee jël ci moom tariqa tijaani. Nag tariqa tijaani moo ko fi indi woon. Ba mu ñëwee ñu waxtaan ak sëriñ bi, sëriñ bi waxtaan ak moom, xam ne jëlutool juróomi ponk yi, defutool yooyu lenn. Sëriñ bi waxtaan ak moom, teg ko ci yoon, dugal ko ci diine islam bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko ci diine islam. Di ñaan Yàlla sëriñ bi lépp loo xam ne ñaan na ko fi rek, Yàlla nangu yaa rabbi. Suñu kàddu du bëri nag, du cër sa wala du respect ñuy wax ci kanamu sëriñ bi, wante xañ na comme moo ñu may ndigal rek, barke ndigal boobu mën na matal suñu wax ji. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf soxna si. Soxna si, da nga am kàddu yoo ci sànni? Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Gis nañ ni l'islam amati na ndam. Li ñuy wax rek ne l'islam moom du fekk ci kenn, waaye dëgg dëgg la boo xamante ne képp ku ko dégg rek, bu tàbbee si sa nopp rek, boo naree dëgg dëgg di nga fekk si dëgg gi. Kon ñu ngi jaajëfat encore ñëpp, di leen gërëm, di leen sant yéen ñëpp, di leen wax ne Sunugal 24 mu ngi ànd ak yéen, ngeen accompagner leen ci biir gàmmu gi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, di ko ñaanal jëpp, di ko ñaanal képp ku fi teew, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf.
Illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah.